Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jox naa ko kii.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وبالأخص سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ البرازخ مولانا شيخنا أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن شيخ الإسلام وبركة الأنام وارث الرسول والقطبانية والخلافة مولانا وسيدنا Cheikh Ibrahima bin Hadji Abdoulaye At-Tijaani radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit ñi, mbokki alamul islam yi, mbokk yi seetaan internet yi, seetaan fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi nii tey ci péyeb ñaareel bu Medina Baye. Bëriwul nag nit ñi di dégg wax bi, nit di ko wax, waaye fii lañ koy waxee tey. Fii mooy Kër Madiabel. Fi ñu taxaw nii mooy Medina Cheikh Serigne Mbaye, nga xam ne Medina Baye la tudd ci biir Kër Madiabel. Medina gii mooy péyeb ñaareel ci Medina Baye. Lu tax ma ne mooy péyeb ñaareel ci Medina Baye? Mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, di Yàlla feeñalee ci moom njub gu mag gi nga xam ne kuy jubati ci loola ngay jubee, njub gi mag gi nga xam ne moom la jullit bi ñaan heure buy julli, ba tax muy wax ihdina siraatal mustaqima, mooy jub kocc ba àgg ci Yàlla, jub kocc ba am jikko ju rafet, jub kocc ba baax, jub kocc ba gën say bokk, jub kocc ba nekk modèle, jub kocc ba nekk masalul aala. Loolu bi ko Yàlla jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ay bokkam nekk fi, ay taalibeem nekk fi, yoo xam ne daf leen doon jàngal, ñëpp nekk fi. Bi mu wootee jaayante, ki njëkk a jaayante mooy Mawlana wa Sayyidina Cheikh Serigne Mbaye Aboubacar Al Musanna. Bon, bu ñëwee ci payam, payam mooy payam ñaareelu Medina Baye. Bu fekkee ne Medina Baye dana am payam ñaareel, te am na ko, mooy Kër Madiabel gii, mooy pay bii. Pay bii Baye rëdd ko, santaane Cheikh Serigne Mbaye dëkk ci, gannaaw bu mu ko ebalee ci yeneen barab yu fasante ko. Bi mu ñëwee dëkk fi, Baye tuddee koñ bi mu dëkkee, quartier bi mu dëkkee Medina, teg ko ci bopp bi, muy sëriñëb dëkk bi, di sëriñëb tund wi, di sëriñëb topp mi nga xam ne ñoo nekk ci kanam Baye, ñoo topp. Mawlana Cheikh Serigne Mbaye mi nga xam ne tey moom la ñuy ziyaara yi, jar naa ziyaara. Su ma waxoon rek ne Baye wax na ne mooy rasul ashaabi, mooy bopp taalibe yi. Yow nit ki, yow mi may seetaan, ak foo mën a dëkk, ak diine joo mën a gëm sax, waxuma affaire tariqa ak tasawuf, xamal ma rek lan mooy bopp ci nit. Bopp ci nit mooy loo xam ne su fi nexee nit ki ne fi, su fi newatul nit ku fi ne. Kon mën nañoo wax ne Cheikh Serigne Mbaye mooy fayda bi, ndax moom la Baye wax ne mooy bopp taalibe yi. Te bopp lu mu dagg rek leneen lañ koy tuddee, waaye dootuñ ko tuddee te nit. Waaye lu bopp ne rek nit la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, bi mu ñuy misaal diina, di ñu wax importance diina ak njëriñal diina, daf ñoo wax ne ñu julli mu ngi mel ni bopp ci jëmm. Bu julli baaxee lépp baax, bu julli yàqoo lépp yàqu. Bon nag, ni julli mel ci lislaam, moom la Cheikh Serigne Mbaye mel ci biir Alfaydatu Tijaaniya, muy xoote baay bi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak baay. Baay wax na ne mooy magi taalibe yi, Baay wax na ne mooy bopp taalibe yi, Baay wax na ne mooy rakkam ji sës ci moom rek. Baay moom la daan wax loo, moom rek mooy ki déggoon pay baay bi, ba su baay waxee ba pare ne Cheikh Serigne Bakary, kàddu gaa ngi noonu, loo wax? Wala mu wax, Baay door a wax. Li ci ëpp sax Baay da daan wax ba pare mu door a wax, mu door a wax, ndax moo ñu daan seggal li Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala doon wax. Est-ce que looloo tax kon ñu dajee pour ziyaare ko? Déedéet. Cheikh Ibrahima bi tey waxal ne déedéet, loolu taxul ñu dajee pour ziyaare ko. Li tax ñu dajee pour ziyaare ko, dafa sosal sëriñam ziyaara, daf ñoo won yoon. Ku la won yoon nga jaar ca, mu jig la, mu jig la. Soo amee ngor war nga koo fay yoon woowa. Cheikh Serigne Mbaye moo ñu woon ziyaara, moo wane ziyaara. Wax naa ko léegi ci télévision 2STV, jàllale nañ ko léegi. Wax naa ne siyaare baay bu mag bii ñu bàyyeekoo barki démb ak ba ko jiitu, mag ñi nga xam ne ñoo ko sosoon, kenn jiituwul ci Cheikh Serigne Mbaye, rawatina sax bu xaalis bi nga xam ne barki démb ci lañ bàyyeekoo. Ku la woon nag ne la Serigne dañ koy ziyaara, jiitu la ci ziyaara ga, te bokk ak moom benn baay, xoolul deret, xoolul Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu mag moomu, xoolul loolu yëpp ak li muy baax baax, nangoo nekk taalibe. Baay wax kere bi ñu ko tëralee na Serigne Mbaye mii ba kër yi mii nii suma kanam tey, lu ne ci moom maa ko ci def. Waaw, ma ne koo xam ne sax lu ne ci yow rek Baye Niass a ko ci def, te loolu Baye ko wax, du ñun ñoo ko wax. Ma ne loolu kooku rek jar nañu dajee di ko defal ziyaara. Del seet nañ ci PM bi tey doon ko ziyaara si. Lu tax ñu ziyaara si ko? Dañoo bëgg a dollee ko. Lu tax ñu ziyaara si ko? Dañoo bëgg a sakkanle. Lu tax ñu ziyaare ko? Dañoo bëgg a baaxle. Baye Niass ridwanullahi taala alayhi mi ñu Cheikh Serigne Mbaye junju, joxoñ ñu ko, xaacu ci Léona Niassène, jaayanteeg moom ca gàmmu xaat ga ci kanam mag ñi ñëpp, ànd ak moom nekk taalibeem, sànni lépp luy njureel ak Maam Alaaji ak bokk deret bi, ànd ak moom nekk taalibeem. Bu demee ba sosal ko ziyaara, lam ñu jàngaloon ci ziyaara baay ba, bi ñëwee ci ziyaaram bi, loolu lañ ci am, duñ ci am leneen lu mooy loolu. Mooy lan? Mooy danañ sakkanle. Mooy lan? Mooy danañ sellale. Baay biñ ko joxee roxo yi, gis ngeen ni mu ci def, yaakaar naa sell na, baax na, loolu kenn weranteetu ko ci àddina bi. Biñ ko joxee xol yi nag, lépp luy adresse ak ay awjaas ak ay jikko yu bon Radiyallahu taala anhu, Baay dindi ko ci xol yi ba roxo yi communiqué xol yi. Moo tax suñ jëmm yi sawar a jaamu Yàlla. Damay wax ne Busayri rek moo wax dëgg, moom mi wax ne wa ida xallatil hidayatu qalban nashitatil ibadatul a'daaw. Su fekkee ne ni njub fa wàcc cib xol ba defar xol ba ba mu baax, li ngay xàmmee borom mooy cër yu nangoo jaamu Yàlla. Léegi ci oto bi maa ngi wax ñi ma àndal ne leen ku ngeen gis mu jikko yoo yenn jikko yi ne taalib Baay la, wax leen ko ne waxul dëgg. Xam ne jikko yoo xam ne ku ko jikkoo doo taalib Baay. Taalib Baay jikko modèle lay do, mbaax lay do, raw nit ñi ci baax, ndaw nit ñi ci jaamu Yàlla, fonk say way jur, jëflante nit ñi jëflante wu rafet, xemaleen nit ñi, bëgg mbooleem jaam Yàlla yi te xam ne Yàllaa leen bind, Yàllaa leen moom, moo leen ay xisaab, du yow yaa leen ay xisaab. Cheikh Serigne Mbaye nag bunt boobu ci la nekkoon ak Baay, doo taalibeem, nangul ko, topp ko, sànni lépp di liggéey di ko jox, di ñaax nit ñi ci liggéeyal ko. Suñ tasee mu wax discours boo xam ne suñ ñibbee kenn ku ne ci ngay jëriñoo ci discours ba Baay doon wax. Ndax Baay ku ne xam na ne mooy pays bu mag bi, pays bu mag bi su wàccut kenn du ko xam, te bu buggee wàcc ci Cheikh Serigne Mbaye rek la mën a wàcc pour ñu door koy mën a xam. Damay wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaqiqatul muhammadiyya bi ne ci moom moo ñu xamal luy zaatu muy jëm Yàlla ji. Waaye Cheikh Serigne Mbaye tamit suñ ko xamutoon ci pays Baye xama fu ñu jëm, ndax li kon Baye li muy wax dana doo ay léeboon ak lippeem ci mboolem taalibe Baye. Kenn du xam li muy wax, daay wax ba pare te duñ ko xam, ndax dynamo boobu la caay seggee ak la caay waddee, suñ lamp yi ñun attanuñ ko, suñ frigidaire yi attanuñ ko, suñ ventilateur yi attanuñ ko. Taalibe yi laay wax de, xol yi laay wax de, xol yi laa tuddee loolu, dara attanul ko ci. Cheikh Serigne Mbaye rek moo attan woltu bu mag boobu daan bàyyee ko ci Baye, bu ñëwee mu segg ko, tasaare ko taalibe yi, jox leen ko. Lii moo ñu booleeg moom. Ñu ngi sant Yàlla nag. Man mii di wax ak yéen, suma maam Ibra bi tey mi jur sama baay Ibrahima bi tey, ci ñi sanc ziyaara bii la bokk, ci ñi ko sos. Démb la rek la ma baay Baraam di wax loolu ci biir néegam bi. Loolu ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax, di wax ne del si nañ ci suñ péeb sëriñ. Fii lañ yaakaar, fii lañ bokk ñun, fii la ñu Yàlla boole. Fii nag kuñ fi boole yaay ki Baay wax ne yaa ngi ànd ak ki ne ci boppu taalibe yi, yaa ngi wax ne ki Baay xam ne yaa ngi nekk ci magam taalibe yi. Cheikh Serigne Mbaye ngi noonu. Gis naa Baay bind ko leetar di ko wax ne ko mboolem mbootam Aboubacar ni Siddiq rogaan na ci yow tey, mboolem mbootam Aboubacar Siddiq donnuloo naa la ko tey. Lii maa ko gis, Baay bind ko leetar. Gis naa ko itamit mu wax Baay ci beneen leetar di ko wax ne ko firim alquran bi danaa ko tëj bés sàngam, waaye bëgg naa bés sàngam la taalibe yi bëgg nga tëjal leen ko, bëgg naa nga ñëw ca tëj ga, waaye maa ngi lay wax na la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu dig Aboubacar Siddiq suñ demee àllaaxira Yàlla wàññil ma ci lu xem ni bën bën a puso, man ma delloo la ko yow nga jox ko Yàlla yow. Mu ne yonent, mu ne li Yàlla diglu Aboubacar Sadiq ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bégalee ko Aboubacar Sadiq. Maam Serigne Baye wax na Baye ci leetar ne ko soo ñëwee ci firima danaa leeralal nit ñi ne suñ demee bés penc ci rab Aboubacar ni Siddiq bën bën a puso su manqué ci man Serigne Baye yow laay delloo may ak Yàlla gi nga joxal ma ko Yàlla yow. Mu ngi won nit ñi nag ne may Yàlla kenn mënu koo xam la mooy ci buntab Serigne bi. Moo tax mu waxoon ne fala aarifun illa bi baabi waaqifun asiru wa asqil qawma turan bi faydati, te ku ne xam na ne moomul fayda bi. Man Cheikh Serigne Baye kenn du xam Yàlla taxaw sama bunt bi. Baye dégg ko wala nit wax ko ba mu àgg ci Baye, Baye woolu ko ne ko Serigne Baye da ngaa sadd ay bayti démb. Mu ne ko waaw, wax naa ca biir ne mboolem suma julli farata yi Màkka laa koy jullee te man kër ma jëbee laay fanaan. Wax naa ca biir ne yonent Yàlla Muhammad bi mu rañaanee ba tiim asamaan yi ba jeexal tibaax, nga xam ne asamaan yi jeex nañ, pays jeex nañ, mu génn mustawan lañ ko doon wax yu foofa man maa ko ko doon wax. Wax naa itamit ne kenn du xam Yàlla taxaw sama bunt bi, waaye sëriñ bi Sëriñ Bay waxutoon. Xam nga ne loolu say may la, loolu say garaat la, loolu yaa ko takkoo, loolu yaa ko moom, yaa doon wax ci man, yow yaa ko wax. Bàyyi na ah kon al aan ak la mu waxoon Omar ibnul Xataab moo ko Sëriñ Bay. Kon Sëriñ Bay wax nga dëgg, dëgg la, maa ko wax. Moo tax ñu bëri ci xale yi buñ koy wax dañuy wax ne Baye Niass wax na ne kenn du xam Yàlla taxaw sama bunt bi, waaye xam naa buñ mandoo woon ci wax gi dañuy wax ne Sëriñ Bay wax ne ci làmmiñu Baye, wala wax ne ci xalimbaak Baye, wala wax ne ci loxol Baye ne kenn du xam Yàlla taxawoo ci buntam bi, te buntu boobu mooy buntam Mawlana Cheikh Ibrahim. Kiñ siyaare si tey daal léppam Baye Niass la ko joxoon, seetutoon ak bokku, masta bëj-bëj loo Baye, masut koo diir mbagg, masut koo def morom, sangam la ko defoon, kilifaam la ko defoon, jébbal ko léppam. Moo daan hubbi toolam yi, moo ko daan tëj, moo daan hubbi tafsir mi, moo ko daan tëj, moo daan hubbi darsu mi, moo ko daan tëj. Moom nag lum jàngale wala mu firi ko bàyyee ko jàngale, ndax bàyyee wax ne lu nekk ci Serigne Mbaye man Cheikh Ibrahima Niass maa ko ci def, amul dara lu ne ci moom lu ma ci deful. Mu ngi nii maa tàmbalee ak moom ci alif ba ci yaa. Keroog bi mu tëddee Baye dafa ne maa tàmbalee ak moom ci alif ba ci yaa, lu nekk ci loxol Cheikh Serigne Mbaye rek moo ko ci def. Sama Baye nettali na ma ne ma xam nga lu gën a boole Baye ak Serigne Mbaye ci wàllu joxe, maanaam ñu seddu ko, Maam Alaaji Abdoulaye ñu seddu ko, ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma Serigne Mbaye ba ma nettali na ma bi mu taree alquran dafa am ñu doon wax ne mokkalu, ndax dafa teel a mokkal alquran, mokkal gi moo teel bopp ci ñeseen. Maam Alaaji Abdoulaye ne Ibrahima damaa bëgg nga déglul ma Serigne Mbaye moom ak diw ak diw, ñett la ñoon, damaa bëgg nga déglul ma leen. Baye ñu dég ñu Baye déglu leen, bi leen Baye dégloo Maam Alaaji Abdoulaye ne ko loo wax, mu ne ko Serigne Mbaye de mokkal na moom.
Loo wax? Mu ne ko Serigne Mbaye de mokkal na. Maam Alaaji ne ko kon dénk naa la Serigne Mbaye. Sama baay mu ne looloo tax Baye dénk Serigne Mbaye, ba Maam Alaaji Abdoulaye jël maam Serigne Mbaye dénk ko magam ji Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Moo ko déglu alquranam yi. Gannaaw bu nit ñi waxee ne xat yu tuuti yi Cheikh Serigne Mbaye mënu cee mokkal alquran, loolu mënta ne, parce que mu ngi door a xew ci kër yi. Xat yu tuuti yooyu dafa tuuti ba ëpp. Wallaay daanaka 5 at ci la mokkal alquran. Waxuma 5 at la ko jàng, 5 at ci dundam gi la mokkal alquran. Bu leen fàtte ne Baye wax na ne Cheikh Serigne Mbaye mii baayam jox na ma ko ci 6 at. 6 at la Baye wax. Kon nga xamee ci ne 5 at la mokkal alquran wala 5 at yu teg ay weer. Dellul ci kasetab dëjëm bi, Baye daf ne bi mu amee 6 at la ma ko baayam jébbal. Kon su ko jébbalee 6 at, xamal ne ci 5 at yu teg ay weer kon ci la mokkal alquran. Ndax wax naa la sabab bi mooy bàyyee ko déglu kaamil bi. Ba Baye demee, Maam Alaaji demee nag Josong, bañ taxawee Maam Alassane ba Baye ba Maam Alaaji ñëwaat, Maam Alaaji feebar gaañu, Baye Serigne Mbaye yéex a dal jàng darsu yi, mooy jàng xam-xam. Baye yónnee ci moom ne ko Serigne Mbaye, waxuma la woon nga dem ci ni gaa yi def, dem dali jàng. Mu toog rek, ñu teg ci ay fan, Baye xoolaat ko ne ko Serigne Mbaye, waxuma la woon nga jàngi? Mu ne ko hee, buñ demee àllaaxira suma baay dana teew, yonente Yàlla Muhammad dana teew, Cheikh Tidiane Serif dana teew, ñu laajte ne Serigne Mbaye mii lu ko teree jàng. Ma ne Ibrahima Niass mi ma joxoon moo ma teree jàng, ndax man ku dul yow du ma jàngal. Lii moo sabab mu jàngal ko. Mu ne ko bu boobaa danaa wax ne Cheikh Ibrahima Niass mi ma sama baay joxoon moo ma teree jàng, ndax moom lañ ma joxoon, man ku dul yow du ma jàngal. Baye nag keroog la futteeku nag naa Serigne Mbaye nag moom dana ma tax a delluwaat. Baye dellu ca darsu ya njëkk yam nekkoon ak mag ñu njëkk ña, ànd ak Cheikh Serigne Mbaye di jàngale, di ko jàngal. Moo ko jàngal moo Baye Ousmane Ndiaye, Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Fall, ñooñu ñoo bokkoon ab darsu ca Koosi. Maa Yoro Fall nettalil na ma ne ma keroog bi Serigne Mbaye di jaayanteeg Baye, Baye indi xaale na ma man ak Ousmane Ndiaye ca gàmmu xat googa. Waaye ba Serigne Mbaye jaayante ci guddi gi suba teel, Baye daf maa xebal man ak Ousmane Ndiaye ne ñu ñibbi leen gaaw Koosi, dem xaar ma fa yéen, dem leen xaar ma fa, te bàyyi Serigne Mbaye ci waxi dofam yi muy wax. Boobu mu ngi wax anal xaqu, anal xaqu la xalaaj waxoon te kenn mënu koo dégg. Cheikh Serigne Mbaye nga koy wax ci mbeddi law nañu seen yi. Mag ñi nag ne lii lan la? Ah, mbaadu yi maam Alaaji daan faj moo dugg ci njaboot gi. Ndeke du loolu, mbir mu mag mee ñëw, dëgg a feeñ ci kanam tuuti rek, danañ xam ne fas da bi ma Umar yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla waxoon, dana ko wax baay, dana ko wax baay, mooy biralal li nga xam ne Yàllaa la ko digal. Baay Ñas ridwanullahi alayhi xàndam ak Cheikh Serigne Mbaye xajut ci ngont si, xajut ci siyaare bi, xajut ci semaine, xajut ci xat, xajut ci dund ak doomu aadama gi gën a gudd fan laa wax. Dund ak Cheikh Serigne Mbaye ak Baye xajut ci dund ak doomu aadama gi gën a gudd fan laa wax. Ndax Mawlana Cheikh Serigne Mbaye ay mbaaxam dafa bëri, taalif ay téere, bind ay xasaayid, jàngal ay nit ñu mën alxuraan, samp ay muqaddam, def lu baax. Waaye man li ma gën a neex mooy ñoŋal magam ji ak sagal magam ji ak jàppale gi mu nekk loxo ndeyjoori magam ji, te def ko ci buntab taalibe laa, waaye du ma mbokk. Def ko ci buntab taalibe laa, du ma mbokk. Fi ñu toll nii bëri na koo xam ne dana jàppale mbokkam, waaye mbokk ga daf cay feeñ. Cheikh Serigne Mbaye diir gi ma ànd ak Baye masta feeñal na moog Baye ñoo bokk, masut koo jéem a ñemee digal, masut koo jéem a ñemee tere tere. Su ma bàyyi Barham bi tey moo doon buntab Serigne Mbaye, ci loxoom la Serigne Mbaye gaañoo. Barham bi tey ak sama baay ñoo bokk genn baay. Man lu ma wax Cheikh Serigne Mbaye rek lu ma xam la. Dama ne ci luppam bi la Cheikh Serigne Mbaye xëy boromam. Moo ne kere bi Baye ñëwee fekk ko ci hôpital bi, daf dana ana Barham? Sama baay mu ne mu daw ñëw, mu ne ko lu Serigne Mbaye mujj a wax? Mu ne ma wax la Serigne Mbaye wax. Ma ne ko Baye lu mujj a wax? Mu ne ma yow loolu waroo koo xam doom, loolu Baye rek ko war a xam. Mu ne Baye daf na ko Barham lu Serigne Mbaye mujj a wax, baat yi mujj a wax la ko wax. Baye Barham moo ma nettali ne ma suñu xandaan dem ci Baye ci taalibe rek laa bëgg a wax, loolu rek ci laay waxee wasalaam nag. Taalibe gi mooy mu ne buñ duggee, bu ñooy dugg, su ko bàyyi xooloo dafay summi mbubb mi mu soloon, sol mbubb mu gën a ñaaw mam soloon, muy benn won ko ne ko duñ maas. Mu ngi ragal Baye sol lu oyof, moom mu fekk ko mu sol lu diis. Su ko bàyyi xooloo ci néegam day delluwaat këram gi ci këram gi ci Kaolack, summi mbubb mu diis mi mu soloon mu rafet mi, sol mbubb mu gën a ñaaw. Baye Baraam mu ne bu ñooy dugg kër Baye da ko ne ko Baraam, mu ne ko del mokkal li Baye di wax, man waaw rek laay wax de. Luñ fa yàgg-yàgg sëriñ bi loo waaw laay wax. Léegi sama wax waaw lu ñu war a ta wax waaw, waaye yow buñ génnee nga wax ma li sëriñ bi wax, yow del déglu li sëriñ bi di wax, dama ko gaaw, dama ko kapteel, dama ko mokkalal. Suñ génnee nga ne ma lii ak lii la la wax. Man bu ma xasee ba teew ci kanam sëriñ bi, li may wax xamatuma ci dara. Man lu ma dégg ci laa meññam rek waaw laa caay wax, man waaw rek laay wax. Kooku mooy sëriñ bi ñu siyaare si tey. Ñun moom lañ wax waaw, moo ñu fi tax a ñëw ci buntab xalifaam bi Mawlaaye Cheikh Ibrahim Barham Niass mu Cheikh Serigne Mbaye. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na Yàlla yokki tëbbam. Mu ngi ñooy wax wéré di, waaye ñu ngi garanti ci Mawlana Cheikh Ibrahim dana fi dundaal lu yàgg yàgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.